Ak légèreté dangereuse. Aha, lu mat di nafar la, ndax lu mu mën a doon, boo xamul mécanisme bi, bu la bettee rekk yàq la. Moo tax baatu wa thiyaabaka fa tahir dafa am lu muy laaj. Waaw, nit négocier ak sa bopp ba xam foo koy jaar, ndax téléleli rek, téléleli lu ne nga jàng ko. Xam nga li gën a bon ci àdduna mooy jàng aaya ba ba noppi jaay aaya ba jéppi la. Mu dellu ci la Seydina Junayd daan wax ni istigfaaruna hada yaxtaaju ila istigfaar. Waaw, nit dana wax astaghfirullah, baatu astaghfirullah ba moom di waxaat Yàlla astaghfirullah, ndax xam ni ki ko wax gëmu ko, te moom it bëggul ñu tudd ko ci li mu xamul lan la. Loolu tax Yàlla sunu borom bi mu wàccee alquran ba noppi, am na ca lu mu jukki boolewu ko ci kaamil bi, maa mu denc ca kaw. Ndax xam ni génération yiy ñëw bu mujj ñëw rekk gën a doyadi. La taxoon mu ni sunu boroom dana yónni Jibril ci mujj jamono, li fi Yàlla am yépp mu ramassé ko delloo ci kaw. Dana fi jële dëgg, dana fi jële julli, dana fi jële alquran, jël yépp yóbbu. Waaw, et pourtant du tere ngay gis téere bi, kaamil bi mu ngi fi, mais alquran dem na. Boobu it ngeen jàpp ko bu baax, di yore kaamil bi fekk alquran ci boppam dem na, di sëgg di siggi te fekk julli moom dem na. Di tooyal say cër tudde ko njàpp te fekk njàpp ci boppam dem na. Loolu mooy tax boo xoolee inna hada la fi suxufi al ula, xëy na suxuf Ibrahima wa Muusa la jot a tudd, mais suxuful ula am na ci yu mu amoon yéene wàcc ko, mais dem.
Ba xam ni yi jot a wàcc négam ñoo serviretul, kon yeneen du ma ta wax. Ñu nga ca dépôt ba, boo visité dépôt ba di nga dem ñu di la ko muril benn par benn. Moo tax foofa ci li ñuy jàngale al waqtul maalum amu fa, al maqaamul maalum rek moo fa am. Waaw, boobu nag kenn du ko wax ci penc yu mel ni sunu bos yi, ndax ñi mën a nax nit ñi dañu bare. Mais xam nga ni moos ki julli tàkkusaan ci fajar te am yoolu tàkkusaan, kooku dof xaju ci. Wa salli salaat al asri min awwal al fajr, parce que kenn tënku ko ci al waqtul maalum, ñu ngi ko maalum. Moo tax jàkka ja la jullee, ilimaani jàkka ja moo la jiite. Mais est-ce que jàkka ja wax na la ni d'accord na? Diwey ilimaani jàkka ji, mais est-ce que jàkka ji na la ni? Ndax ilimaan dëgg jàkkaa mujj ci farataam. Wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman qaala wa min durriyati qaal la yanaalu ahdi alzalimin. Moo tax nit ki mu doy la bala ngeen di yegg ca jàkka ja. C'est fondamental, c'est rassurant aussi. Waaw, looluy tax baat bi ñu doon wax ñoom sëriñ def ko ci seen symposium, tudd nañ ci démb seen checkpoint céleste yi ak ya ca ànd yépp, ba ca serrure yaak seeni caabi. Waaye caabi bu gis dafa am ci beneen caabi bu mu aju. Wa indahu mafatixu lxayb la yaclamuha illa huwa. Waaw, caabi boo mën a am, tur buñ la mën a jox, wird buñ la mën a jox, lu mu mën a doon, am na ci beneen caabi bu mu aju, mooy bi sunu boroom yoral boppam.
Waxu la indahu miftaaxul xayb, daf la mafatixul xayb. Nga xam ni kon ko clé yi du benn, du ñaar, du ñett, clé yu dul jeex la. Bi ci des mooy innaka anta allamul xuyub, boobu ko Isa bnu Maryama waxoon. Kon nga xam ni Yàlla amul benn xayb rek, ay xayb yu bare ñoo aju ci moom. Waaw, nit lu mu maîtriser wul rek xayb la ci moom. Looloy tax mag ñi dañu daan am dégg. Benn nit dafa ñëw ci Sëriñ Babacar ni ko ndax ku faat xadaratul juma ndax dinga ko fay? Sëriñ Babacar ni ko déedéet. Mu jóge fa ñëw ci sëriñam bi koy jàngal daara ni ko ndax ku faat xadaratul juma dinga ko fay? Sëriñu daara bi ni ko aha kay, dinga ko fay. Mu ni ko ah, Sëriñ Babacar waxuma loolu de. Sëriñ ba ni ko Sëriñ Babacar ni mu toll la la tontu, waaye man dama xam yow saay-saay bu mel ni yow, ku leen ni doo fay rekk nga sàggane yépp. Waaw, moo tax ma lay wax ni danga koy fay ndax nga ragal diisaay bi ma doo ko fàtt. Waaw, moo tax xàmmee nit ñi, ku nekk ak tonton, ku nekkit ak la ngay séq ak moom. Waaw, bu ko defee kon nag waxtaan bi war na man gudd. Xëy na dimension bi ñu waxe démb, bëgg njaboot yi am yitte rekk, ndax it koo xam ni danga bokk ci yenn mission yi te rawoo sa baay, xanaa yées ko, boobu it dara jaru ko. Dafa am bés ñu seeti Alaaji Njaase Mbay, yal na Yàlla boole leen ñoom ñëpp, yokk leer, yokk leen njëggal, yokk leen yërmande. Maag ñoom Malick ñii ñu toog fa di waxtaan ba 3 heures du matin, fekk Dakar laa jóge. Keroog dafa jooy ba ñun dañ ko yërëm. Mu ne ah, léegi di bu ma tëddee mën naa nelaw, ndax wóoruma woon ndax seen yitte yegg na ba fii, ndax ki ngeen am góor gi ma xam ci ruq bi, ku muy sa kilifa war nga loo xam nga xeeb. Waaw, keroog mu jooy fa lool, waaye jooy yi kontante la, ndeysaan, ndax Dama sawaroon ci lu ma yitteel ci sama tarbiya, rawatina ci lu ma séq ak góor gi, ma di ko waxtaan ak moom, ndax moom it góor gi dafa bari lum ko daan wax ci man, waaye daf koy wax bul ko ko wax, ndax damay bañ mu yaafus. Waaw, loolu mooy am sunu diggante ak ñoom. Waaw, cours bu ñuy def danaa ko suivre, xoolit ñiy intervenir. Maa ngi ko koy wax, ma ne ko ci bii ngeen di jànge yii ñëw, xam ñu ngeen war a programmer ak ñu ngeen warul programmer, parce que am na ñoo xam ne texte yi la ñu maîtriser, mais maîtriser wuñu profondeur yi. Waaw, moo tax checkpoint inspiration la am, ndax dama ànd ak ñoom ak njaboot gi ñu jógee Gambie, war a jël ferry bi pour ñëw Dakar. Presque 500 mètres yi ñu daw, ñu arrêté ñu ni checkpoint. Waaw, xam naa moo am ci imagination, waaye delloo ko fu gën sore. Mais fekk na yooyu pour nga xam ko, dama nekkoon nag sama mbokku daara bu doon wax Ibrahima Diouf. Ñun Biraam rek lañ ko daan wax, Biraam Biraam. Bi ñu nekkee ci néegu góor, moom ak mbokk daara buñ doon tudde Bachir Doucouré ñoo amee woon. Waaye bañ ca jógee tuuti rekk, mu siburu siburu bu gaaw rekk wuy ji boroomam, te daf ma taqoon. Affaire ba nag metti ma. Keroog laa njëkk a dugg biir bàmmeel pour awu néew. Waaw, ndax ni mu deme woon ak man. Ba ñu denc ko ba dellu ca daara ja, mais affaire bi nekk ci sama xol rekk, ndax moo nekkoon sama wéttal ci daara ji. Waaye ci guddi ga ma gént nekk ci biir couloiru aljanna di doxantu ci benn ci dortoir yi. Maa ngi romb lii yu individuel yi, di xool benn par benn. Bu ma xoolee fii, xool fii, di dem ba romb Biraam mu tëdd ci benn ci lii yooyu. Te aljanna laa wax de. Waaye muy mel ne ku forbët ci ni ma ko gisee, waaye ma bañ ko déranger, continuer di dox ba gis Sëriñ Babacar mu ngi sol yu rafet, toog ci lu mel ni minbara ci wetu bunt bi.
Looy def fii? Mu ne ma monte garde. Moom sëñ Babacar, ma monte garde. Waaw. Ma ne ko ba fii? Mu ne ma waaw. Ndeysaan. Yu ma ne waaw waaw rek, ma seen góor ga muy ñëw, yonent bi. Billahi wal kitaab. Ma nga sol genre tissu bu mel ni mousseline bu weex. Waaw, ñu sol ko, ñu ñëw ko baatu naar, amul broderie de, yooyu amul fa. Jël kaala gi muur bopp bi ba mu des ay karaw, mu bàyyi ñu génn. Waaw. Mais tabaarakallahu, musuma gis ci àdduna beauté bu mel noonu. Waaw. Ñoom Seydina Abu Bakar ñu ngi ko dar, mu ngi sol ay dàllu der yoo xam ne ci deru gëléem ca la ñu liggéeyee der ba. Waaye bu ko gisee xëyba bi mu àndal, ndekete def doon def surveillance. Waaw, ngay dox di xool droite et gauche, droite et gauche. Waaw, ma seen ko, sama yaram am nu mu def, mu mel ni daf ko xam, daal di signe pour ree, te man xawma bëñ laa gis wala seetu laa gis. Waaw. Waaw, foofu laa commencé nag di am habitude di ko gis. Waaye yaakaar rekk moo fi bàyyi nit. Bopp